Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi, accident ba am fële ca Kédougou la ñu koy dooree. Accident de la circulation am foofee. Ginnaaw nag accident ba mu fa amee, ay gaañu gaañu nag la ñu nemmeeku ci doomi aadama yi nga xamante ni si ñu nga fa woon. Accident bi nag mu ngi am dox ci diggante Ségou jàpp nag Nindi Ferlo. Ñetti doomi aadama am nañ ci ay gaañu gaañu. Nee nañ nag ca ñett ña am na ci kenn koo xamante ni si nag mu nga ca état bu critique loolu, maanaam daal moom mi moo daal di gën a graaw la ñeneen ñi nga xamante ni si ni nag ñoo daal di am ay gaañu gaañu. Nee nañ nag brigade mobile bu sécurité bu Ségou ak sapeur pompier ya, infirmier chef de poste ya, ñoom ñooñu ñëpp nag daw nañu foofee nga xamante ne si fa la ji ji amee, daal di def constat ba pare it daal di def li nga xamante ne si mooy secourir victime yi. Ci noonee nag la ñu leen jëlee ñoom ñëpp sax nag daal di évacuer rek ca l'hôpital bu Kédougou ngir daal ñu amal li nga xamante ne si mooy prise en charge bu mucc ayib. Gaaya takku ba dëgër di wax ci wàllum sécurité routière ba nekk foofu, insécurité routière ba nekk foofu rek ca fa nga xamante ne si mooy Kédougou. Nee nañ daal route ya di tali ya kenn xamul rek nu mu doon ci wàllum risque, ndax ay yàqu-yàqu na ca autorité ya jukk. Waaye it autorité ya ñu ngay ñaax ña nga xamante ne si ñooy dawalkat ya, naan leen nag nañu def ndànk, surtout nag jamono ji nga xamante ne si ni nag tourisme bi dafay bari foofu loolu, kon nañu def très attention ci li nga xamante ne si ni nag mooy yoon yi. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Kolda am na benn femme mariée bu fa daal di décédé ci ab boîte de nuit. Malaise la daal di def moom F Mballo. Nee nañu nag démb ba tey ñu nga koy bind ci réseaux sociaux yi. Dafa ñàkk bakkanam ci ab boîte de nuit, ci ab soirée dansante bu nga xamante ne si nii mu nga fa woon di ko teewee. 30 at wala lu toftal tudd la, am na ñetti doom. Moom moomee nag ñetti doom yi mu ngi ko amoon ci premier mariage am ba. Nee nañu bi mu marié waatee yàggul dara ci ak benn koo xamante ne si Touba la dëkk. Ci noonee nag ñoom Dakar la ñu nekk sax, waaye nag femme bi dafa demoon Kolda foofee ngir assister li nga xamante ne si ni nag mooy kasak yi am foofee jamono ji nga xamante ne si xale yi ñu ngi nekk ci lël di def li nga xamante ne si mooy circoncision. Ci noonee nag la demoon assister yu ni mel ci ab doomu xaritam. Ca naka noonee ñu ànd ñoom ñëpp dem ca hôtel bu nekk foofee di def li nga xamante ne si mooy soirée daal entre filles. Ca noonee yi daal musiba bi daal di am, malaise dab ko. Bi ko malaise dabee nag ci la ñàkk bakkanam ci saa si, ñu jël ko yóbbu ca morgue bu l'hôpital régional bu Kolda, di xaarandi rek la nga xamante ne si ni nag mooy autopsie ba lan rek lay daal di wax. Fële sax ca Saint-Louis, équipe RTS daal di am li nga xamante ne si mooy ak dang amul nag ku ca jëlee gaañu gaañu. Nee nañ amul ku ca nga xamante ne si nag gaañu na ca, waaye équipe bu RTS bu nekk foofee ca Saint-Louis, ñoom ñooñu ñoo doon dem Podor di réaliser ab reportage, ca la ñu def accident de la circulation. Nee nañ nag ñetti agent yooyu yëpp nag am nañ ay blessures yu xaw a yemamaay rek, waaye daal amul bokkan bu ca rot, it amul gaañu gaañu bu nga xamante ne si nag mën nañ koo joxoñ ni nag dafa daal di rëy. Ba tax na nag lañ ca daal di nemmeeku mooy oto ba nag dafa yàqu yaxeet, dafa mukk rumbax rumbax. Heureusement bakkan daal génnu ca wala daal dara lu nga xamante ne si ni rek am na ca. Nee nañ nag am na ci benn journaliste boo xamante ne si ni nag traumatisme ca épaule ba la ca sax nag daal di amee, ak chauffeur ba ak ki nga xamante ne si ni nag mooy caméraman ba. Ñoom ñett ñooñee nag ñu àndoon. Jamono ji nag ñu nga ca l'hôpital bu régional bu Saint-Louis, ñuy masawu suñu mbokk taskatu xabaar yooyee ci tis gi leen a dal. Fële ca Tivaouane, ñu wax ci rek marché bu Kër Matar, commerçant ya banque seeni ay loxo te seeni fukk ak seeni 20 ne daal taxe municipale ya ñuy jox mairie ba dootuñu leen ko jox. Ñu ni ana lan moo tax? Ñu ni mairie bi daal deful dara ci marché bi. Ñu ni neel benn, marché bi salte na. Ñu ni neel ñaar, marché bi daal ñàkk na li nga xamante ne si mooy sécurité, ndax amul benn gardien bu nga xamante ne si dafay daal di toog. Ñu ni neel ñett, toilette yi nga xamante ne si ñu ngi ci marché bi kenn mëni su laa wax rek nii la mel, mënuñu caa def, mënuñu caa dem, mënuñu caa yegg. Ba pare itamit nee nañu ñoom foofee noonu mooy seenu bërëbu liggéeyukaay. Kon nag municipalité bi daf ko war a respecter, parce que loolu moo tax ñuy fay taxe, di fay li nga xamante ni si mooy impôt yi. Kon dañ leen a war a wutal gardien pour nag sàcc gi daal di dakk foofee, ñu wutal leen kuy nettoyer, ndax daal calte gi daal di deñ foofu, nit ñi mën a ñëw, clients yi mën a ñëw. Waaye ñoom loolee ñuy toogee foofee sax nag, nee nañu daal seenu santé sax nag dafay daal di nekk li nga xamante ni si mooy en péril. Kon nag tak daal dootuñ ko fi joxe waat benn yoon, te nag gisuñu lu ñu xam ci wàllum li nga xamante ni si ni nag mooy mairie bi. Mu ngi noonu daal, loolee moo am foofu rek ca Tivaouane, ca marché bu ñu naan Kër Matar. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat. Demba Diop Sy sax mooy maire bi, su ma leen fàttalee rek. Ba tey sax nag cay xibaar, coow bu am fële ca tribunal, xeex la woon, ñaari xale yu jigéen xeex xeex bu mitti sax nag ba demante fa nga xamante ni si ni nag mooy tribunal. Ndaw sa nag lu mu def ne futteet la nga xamante ni si mooy yére ba, daal dee wane soutien gorge ba par nag daf ko bëggoon wan juge bi. Nee na daal pour wan ko ni daal violence bi nga xamante ne si nag moom la, agression bi nga xamante ne si moom la ko njagañaalem bi àndal daal di Def ca la ñu ko nekk dee nëbbal, mu daal di solaat yërëm nag ki nga xamante ne si ni sax nag mooy njagañaaleem boobee mu daal di xeexal. Xeex bu métti la ñu xeex, waxuñu nag lu ñu jote, waaye daal ka mu xeexal la ñu daal di condamné, ne ko nag na ko daal di ndàmp, parce que daal xeex ba ñu xeex moo tax daal état de santé kii wane woon soutien gorge bi daal dara baaxatu ca, commerce am ba daal di périr. Ndax lan? Ndax daal lu mu yoroon fajoo na ko daal di toog ba pare sax dañ ko mujjee génne fa nga xamante ne si mooy nekk ba mu luwe woon. Nee nañ daal kee nag sax nee na daal regretté na, naam nag regretté na nag, mënatuñ ca dara, parce que daal yëf yi dafa daal di xawoon graaw, dóor yaa mitti, gaañ-gaañ ya mitti, ba pare it mu teg ko loraange goo xamante ne si kenn mëne su laa wax rek nu mu toll. Ba tax na nag dañu ko daal di fas yéene daan 3 weeri kaso, ba pare it nag daal di koy loolee la tribunal décidé woon, 3 weeri kaso yoo xamante ne si ni nag sax sursis lay doon. Waaye daal tribunal nag nee na daal jamono ji nag dañu koy teg li nga xamante ne si mooy weeru kaso boo xamante ne si ni nag da koy daal di tëdd, un mois ferme boo xam ne daf koy daal di tëdd. Ba pare nag dañu koy laaj li nga xamante ne si ni nag mooy ndàmpaay. Ndàmpaay ga nag 300 000 francs ci suñu ay koppar lay doon. Nee nañ ko nag na ko yëkkati daal di koy teg ci loxo xale bu jigéen bi, ndax daal li nga xamante ne si rek def na ko ko fële ca Grand Dakar. Ñu wax it lu fa am, ñaari agresseur ñu teg leen loxo. Ñoom daal këf téléphone gu miti miti la ñu fa nekkee woon. Waa brigade de recherche bu commissariat d'arrondissement bu Grand Dakar sax ñoo teg loxo ñaari xale yu góor yoo xamante ni si ñoom daal ci loolee la ñu doon spécialisé wu ci wàllum sàccu ko téléphone portable. Enquête bu ñu ubbi moo daal di tax ñu saytu ko, jàngat ko, càmbax ko ba xam ne ñoom ñooñee seeni loxo setul ci li nga xamante ne si mooy lu ni mel. Ñuy nag ay xale yu tuuti tuut, ndax ñoom ñaar ñëpp ñu ngi juddu 2004. Ba pare it kenn ki nee nañu mécanicien la, keneen ki menuisier la, ñu nga dëkk foofee ca Grand Dakar. Loolu daal la ñuy liggéey, di wër di këf li nga xamante ne si mooy téléphone jàmbur yi. Association de malfaiteurs, vol à l'arraché, délit commis la nuit avec moyen de transport. Moto la ñuy yor rek di wër, ku ñu tase rek daal di nangu li nga yor, balak li nga xamante ne si ni nag mooy sa traumatisme wala rek sa gaañu gaañu. HLM ba tey sax nag, bu ñu desandee ci biir Ndakaaru Njaay rek, benn Guinéen teg nañ ko loxo. La mu yoroon drogue la, ci ay parties intimes la ko dugaloon. Opération bu brigade de recherche bu commissariat d'arrondissement bu Biscuiterie di HLM ci wàllum def li nga xamante ni si rek mooy seenug liggéey, ca la ñu nag tegee loxo waa joojee nga xamante ni si ni nag dañu ko daal di soupçonné que ni daal moom moomee daal takke na wala laale na ci ab réseau de trafic de drogue buy am foofee. Ci noonee nag la jël yëf ya daal di koy dissimuler, denc ko ci biir la nga xamante ne si ni nag mooy ay parties intimes. Y Sidibé la ñu koy wax, 2000 la juddu. Nee nañ nag mécanicien la, mu nga dëkk foofee ca Montagne HLM. Teg nañu ko loxo nag, jamono ji ñu ngay xaarandi rek enquête ba gën di wëyandi ngir daal ñu xam ndax moom moom mi am na yeneen complice yu mu àndal am déet. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëw. Luñ ci mëni wax it ab réseau bu mag a mag la fële ca France sax nag, ab benn enseignante ñu daal di koy poignardé. Bu ñu waxee tuuti rek ci xibaar yi am biti réew, ab benn élève moo ko daal di poignardé ca baaba. Nee nañ daal fi mu toll nii enseignante bu nekk foofee ca France la benn élève en plein cours daal di jël li nga xamante ne si mooy paaka rek daal di ko koy jam ca la nga xamante ne si nag mooy baarin ba. Nee nañ nag fi mu toll nii enseignant boobee nga xamante ne si nag 66 at la, muy 66 ans, élève bu am 14 ans moo ko daal di poignardé. Loolee ca collège Robert Schuman bu Benfeld la daal di xewee fële ca France. Nee nañ daal victime bi fi mu toll nii nag hospitalisé nañu ko en urgence, parce que nag fi mu toll nii daal dafa nekk en danger bu mag a mag. Ki nga xamante ne si nag mooy agresseur bi, comme mineur la, placé nañu ko foyer. Ba pare it jamono ji ñu ngay l'enquête it di xool ñoom lan la ñu jote woon ba tax kii nga xamante ne si mooy élève bi daal di am bile en jëmale ko ca enseignante boobee noonu, ba jël paaka daal di ko koy bojj ci li nga xamante ne si ni nag mooy bas-ventre bi. Lu ci mënti am rek dinañu ci nag daal di ñëwaat. Loolee mu nga xewee nag biti réew ca France, foofu ca Bahreïn. Nee nañ nag enseignante bi dañu ko poignardé, waaye nag lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat. Ñu wax it ca coow bu ñu dellu see rek ci biir réew mi, scandale ba am fële ca l'hôpital Abass Ndao, ay faux médecin yu ñu teg loxo, 400 000 francs ñu daal di koy dóor ci wàllum opération bu ñu waroon a amal. Nee nañ daal def nañu wàllum def li nga xamante ne si ni nag mooy lutte contre l'exercice illégal de la médecine. Ñetti doomi aadama lañ ci teg loxo ñoo xamante ne si dañ doon nekk ñoom ay médecin lañ, or que duñu ca dara. Ci noonee nag ay ati ata ngi nii ñu nekk ci ay divers établissements sanitaires di interpeller, ba pare nag di woo nit ñi naan leen ñëwal ma opéré la lii lii wag laa nga may jox, bu ñu ko encaissé ne menteng doo leen gis. Ab réseau daal de faux praticiens la ñu ko tas nag tasax, interpellé nañ leen ba pare nag placé leen en garde à vue. Jamono ji nag ñu ngay gën di xuus ca l'enquête ba. Lu ci mënti am rek dinañu ci daal di ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer naññ. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen.
Ci lu ngeen ne ba yéen a ngi ci jàmm. Mbokk internet yi, li xew fële ca France nekk na lu doy waar, parce que mbokk internet yi, jàngal ma xam-xam ak kaay ma jàngal la xam-xam, relation ba war na rafet, relation ba war na rafet, relation ba respect war na koo lal, amour war na koo lal. Parce que bu fekkente ni yow lii ngay jàngale amour nga ci àndal, xale yi dëgër nañ bopp de, mais patience ngay àndal booy jàngale. Bu fekkente ni yow it bëgg nga jàng, des fois professeur yi xaw a nakari deret, mais yow it patience ak yar ngay àndal. Maanaam daal travail d'équipe la. Mais nag dama bëgg a jàng te du ma muñ, dama bëgg a jàng su ma ñëwee damay wane sama réewande, dama bëgg a jàngale te du ma muñal benn xale, dama bëgg a jàngale te daal ku wax ma ngàdd la. Xam nga loolu tamit dafay métti, day tax xale yi di enanteeg yooyu noonu di la en yow. Daf ci am ay professeurs yoo xamante ne si buñ duggee classe, élèves yi duñ sawar, day damm seen moral. Am na ci, ah, nous avons tous été des élèves, ñun ñëpp nekkoon nañ fi ay élèves, nekkoon nañ fi ay étudiants. Am na ci ay professeurs yoo xamante ne si bu ñu ñëwee doo sawar dara ci cours. Am ci ay professeurs yoo xamante ne si ndeysaan bu ñu ñëwee da ngay sawar, parce que da ngay xam ne ñii en fait dañoo am amouru li ñuy def. Professeurs yi aussi tamit am na ci ay classes yoo xamante ne si bu ñu fay dem day mel ni seen moral dafa damm, parce que xam nañ ne que ñii bëgguñu jàng, ñii bëgguñoo baax te ñii naruñoo tekki. Am na ci ay classes yoo xamante ne si bu ñu fay dem dañu fay sawar, parce que dañ naan ñii c'est les leaders, ñii bëgg nañ te ñii ñooy avenir u école bi. Am na ci ay classes yoo xamante ne si bu ouverture jotee wala bu rentrée jotee dañ leen di xëccoo. Vraiment am na ci ay élèves yu sérieux, mais am na ci ay élèves yu nga xamante ne si mooy loolu. Léegi nag ñagas-ñagas yooyu di dox ci diggante yi nag muy indi ñu bañante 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 ba ngaddante di fa am. Am na fi ndeysaan benn professeur bu ñu fi rayoon fii Sénégal la woon, benn maître CM2 ndeysaan ñu rey ko fi te fekk soutien de famille la woon. Waa ji ko rey lu mu wax, waaw kii dafay kii, comment dirais-je, dafay génn ak sama kii nii, sama gel. Nee na professeur bi, maître bi, maître CM2 bi dafay génn ak gelam moom, te gelam ak yëpp moom ak gel bi yëpp maître bi moo leen di jàngal. Mu dóor ko mbalde, kooku sedd guy, mu daw. Doo sax comprendre au final réellement problème yi quoi, doo comprendre. En tout cas professeurs yi amuñu seen fay. Ñu ngi jóge ci seen dëkk, jóge seen dëkk ñëw ci sa dëkk pour rek servir la, loolu dafa doy vraiment. Des fois ñu dem ci ay dëkk yu sori yoo xamante ne si ci ay abri provisoire la ñuy nekk, du ñu am ku leen dimbali, dootuñu xamati. Par exemple nga nekkoon ci ville bi, xëy xëy ñu yóbbu la ci benn village bu sore sore sori boo xamante ne si par exemple bu ñu xëyee mën nañoo bañ a am ceeb bu ñu lekk, wala tàmmuñu di lekk ceeb, wala seen mode de vie c'est différent, parce que Sénégal nit ñi dañu yaakaar ni Dakar, Thiès la, Saint-Louis, alors que du loolu, n'est-ce pas? Des fois ñu yóbbu la fu sori sori ndeysaan nga nekk di ko muñ, xam nga, di ko jaayante pour mën a servir vraiment. Kon tey jii nii boo leen gisee foofu noonu war nga leen a respecter, am benn comportement boo xamante ne si war nga ko am. Mais it ki nga xamante ne si yow yaa opté pour ne da ngay jàngale, del muñal xale yi te xam ne que xale yi matuñu. Te aussi tamit ngeen di jege xale yi, parce que xale yi des fois dañuy dund seen kër yi yu métti yoo xamante ne si bu ñëwee dafay répercuté wu ci ñoom, di répercuté wu ci seeni ay notes. Léegi boo ko defee nag yow bu fekkente ne comprendre loolu rek, da nga naan élève bi moo tayal, wala élève bi ñëw classe di nalaw nga bañ ko, or que seen kër la ñu koy teg moom métti. Boo demee nekkul ak ay parents am ak nekkul ak yaayam ak yooyu noonu, bu ko defee nga jéppi ko te demeewul noonu. Nañu muñalante suñu biir bu fekkente ne bëgg nañ réew mi avancer, parce que enseignants yi ak élèves yi, professeurs yi ak élèves yi ak étudiants yi ñooy avenir bi. Ki ngay jàngal xam-xam ak ki lay jàngal xam-xam, enseignants yi ñoo jàngal président yi, mais élèves yi ñooy nekki président. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk internet yi, te muñalante bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ay commentaire rek, ziar naa leen. Kevin, Fatoumata, Mama Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Bamba Khadim, Balla Diakhaté, Yili Fall, Seydou Serigne Niang depuis Bambey, Mamari Faye depuis Maroc, Aïta Lo, Ndiémé Sène, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. El Hadji Satou Ndaw ziar naa ko it bu wér a wér. Abdou Razak Seck maa ngi koy ziar. Karim Touré, Pape Sow depuis Suède maa ngi koy ziar it bu baax a baax. Yeya Kane from Libreville, sama doomu baay Bassirou Samb, Abdou Razak Seck ziar naa ko it bu wér a wér. Abdoulaye Diop Depuis la Mauritanie, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, moom it ziar naa ko bu baax a baax. Mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme.